Boroom këram nag ci kaw ak mooy Yàlla. Loolu itam lu jara préciser la. Bu dee nag, tabaarakallahu, rendi gi ñu rendi hëdaaya yi ak rendi gi ñu rendi adaaxi yi, kooku itam da ngay jàpp ne booy rendi li ngay rendi, muy xar wala nag wala gëléem wala bëy, jàppal ne ni ngay jële paaka bi di dagg baatu li ngay rendi, noonu ngay daggee jikko yi nga xam ne ay obstacle lañ, maanaam jikko yu baaxul yi, obstacle yi yu mel ni ki rëy wala iñaan wala nay wala bokkaale wala tabaarakallahu wax lu dul dëgg wala rambaaj. Jikko yooyu nga xam ne ay obstacle la, mën na dox diggante nit ki ak egg ca Yàlla, tabaarakallahu. Kon ndeke booy rendi xar ma rëy naag, duuf naag, 500 000 lay jar wala ay millions lay jar, kooku concerné wul Yàlla. Li concerné Yàlla rek mooy état d'esprit bi lay animé ci ne yow daal li ngay rendi day symboliser ne rupture day am sa digganteeg mooy Yàlla, nga war a dëgmal rek topp Yàlla subhanahu wa taala. Walakin yanaaluhu taqwa boobu mën a dugg, kooku la ci Yàlla subhanahu wa taala gën a soxla. Kon day marqué benn rupture, bàyyi nga seytaane, bàyyi nga mooy Yàlla, ñëw ci jaamu Yàlla. Dégg nga, nga daal di ñëwaat di jàngataat ba agsi ci, nga ñëw ba agsi ci Arafa. Arafa nekk foo xam ne suñ maam Aadama ak Xawa fa lañ daje. Kon foofu itam symbole bi gisoo ca ñam dellu. Maam Aadama ak Xawa wërante nañ lu yàgg, mais maam Aadama nekkoon ci Màkka, Xawa nekkoon Inde, ni ko ñenn ñuy waxe, ñu daje Arafa. Loolu itam day symboliser bennoo, unité, maanaam union au sein de l'islam. Loolu lay symboliser, puisque inna xalaqnaakum min dhakarin wa untha wa jacalnaakum shucuban wa qabaila li tacaarafu, inna akramakum inda Allahi atqaakum, atqaakum, inna Allaha alimun xabir. Nga xam ne atqaakum nga sax indiwaat na taqwa foofu. Kon différence bi am ci sexe yi, sexe féminin, sexe masculin, kii góor la, kii jigéen la, ak bi am ci nationalité yi, ak bi am ci tribu yi, muy waaso yi, ne comme ça góor ak jigéen, ak ki nga xam ne dafa dëkk France, kii dëkk Sénégal, kii dëkk États-Unis, kii dëkk Arabie Saoudite. Ça ne veut pas dire que ne góor gaa gën jigéen ga, wala ki dëkk France moo gën ki dëkk Sénégal, wala ki dëkk Arabie Saoudite moo gën ki dëkk Mali. Déedéet. Wala sax ñu ne ki bokk ci askanu Xalpulaar moo gën joolaa bi, wala joolaa bee gën séeréer bi, wala tabaarakallahu soose bee gën olof bi. Déedéet, loola nekkul foofu. Waaye li Yàlla li ñuy gënantee, principe bi ñuy gënantee mooy principe bu ragal Yàlla. Képp ku la ëpple ak ragal Yàlla rek, ku la gën a kawe tolluwaay ci ragal Yàlla rek, kooku moo la gën. Loolu la aay boobu moo tax li taarafu. Taaruf boobu nag muy Arafa dina indi ne ñun ñëpp ndeke ay mbokk lañ, ñun ñëpp itam ñoo bokk benn principe bu ñu war a défendre, benn cause bu ñu war a défendre, muy cause piété, muy cause ragal Yàlla. Kooku Arafa da koy jàngale bu baax a baax a baax a baax. Quelle que soit la différence des langues, la différence des couleurs, la différence des nationalités, nañu bokk rek unir autour d'un seul principe qui est la piété. Maanaam nañu bennoo ci benn principe boobu nga xam ne mooy principe bu ragal Yàlla. Loola itam Arafa daf koy jàngale bu baax a baax a baax a baax a baax, pas-pasu diine. Buñ jógee ci loolu, ñu daal di ñëw nag ci wàllu sànni jamra yi. Sànni jamra dana la gën a wan ne sax boo xoolee tabaski bii, tabaarakallahu, ragal Yàlla moo ko tax a jóg. Da ngay marqué rupture ci mooy Yàlla, ñëw ci topp Yàlla, comme nañ ko waxee woon ci ginnaaw, puisque itam suñu maam Ibrahima ba mu géntee ñu reyloo ko doom ya, xëy na la ca am yaatu na lool, mais dañuy résumé rek. Ba mu demee ba décider pour rey doom ji, seytaane jéem na teg ay obstacle pour Ibrahima bañ a wéyal ndigalu Yàlla. Ñëw na ci tabaarakallahu doom ji ne ko yow, ñëw na sax ci yaay ji, yaay Ismaila muy Haajara, ne ko: "Ana sa doom?" Mu ne ko: "Ànd na ak papaam." Mu ne ko: "Fu mu jëm?" Mu ne ko: "Papaam daf ne ko mu gunge ko ca àll ba pour mu rendi benn xar." Seytaane ne ko: "Yow danga xamul rek, waaye xar mi du kenn ku dul sa doom, sa doom lañ bëgg a rey." Haajara laaj seytaane ne ko: "Ndax loolu xalaatu Ibrahima la wala Yàlla moo ko ko xalaatal?" Mu ne ko: "Yàlla moo ko ko jox, moo ko ko digal." Mu ne kon nag Kàddug Yàlla waaw lay sant, man awma lu ma ciy wax. Teewul nag seytaane di bëgg a ñëwaat ci Haajara. Bi muy bëgg a ñëwaat, Haajara da ko doon sànni ay xeer, di ko sànni ay xeer pour seytaane daw. Sànni xeer yooyu mooy symboliser sànni jamra. Kon sànni jamra dalay wan ne sax kon ndeke tabaski da ngay marqué rupture ci mooy Yàlla, ñëw ci jaamu Yàlla. Parce que lan la? Gisoo laata ñuy rendi ka nga xam ne moom lañ dabaatale, moom lañ rafaatale, moom lañ racheté xarma, seytaane doon na jéem a gàllankoor, di jéem a yàqi xelu soxna si pour soxna si influencer jëkkër ji ba jëkkër ji mën a bañ a mën a wéyal ndigalu Yàlla. Mais xeer yooyu la ko sànni. Kon loolu yépp ci taqwa lay dellu, macha Allah, muy luñ gën a bàyyi xel. Su ko defee nag tabaski, bu ñu dajee ba rendi xar yi, dana am lu ñuy def. Maa ngi wax ne am na 5 S nag yuñ ci tàmm, muy sañse, seeñu, seeti, seetlu, sotti. Puisque sañse bi mooy dañu sol lu rafet, seeñu mooy dañu rendi ay xaraki bëy ak ay jur, togg ko di lekk, lekk boobu day indi seeñu. Waaye seeti muy kenn ku ne seeti sa mbokk, sa xarit, sa dëkkandoo, seeti boobu lu am solo la. Waaye nag léeg-léeg ñu boole ci seetlu, muy xool meuble ya, sañse ya, xar ma, bopp xar ya, ndax xar mañ rendi rëy na wala rëyut, goro yaag njëkke ya ndax déggoo nañ, jigéen ñaag seen borom kër yi ndax sëy ba neex na wala neexul. Yooyu yëpp dañ koy seetlu. Buñ ñëwee nag sotti, muy di nettali. Maa ngi ne sañse de baax na, ndax lan? Yàlla subhanahu wa taala moo ne: yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisha wa libaasu taqwa dalika xayr dalika min ayatillahi laalakum tadakkaruuna. Yàlla subhanahu wa taala nee na sañse am na solo lool, waaye sañseel yaram li muy baax baax, bala moo gën a am xorom rek mu ànd ak sañseel xol. Sañseel xol nag, donte sañse yaram moom yéree koy def, mais sañse xol nag taqwa rek a koy def. Gisoo sax wa libaasu taqwa, taqwa bi ñu doon waxtaanee kon ñëwati na tey. Kon moo tax ma ne sañse bi baax na ndax lu dagan la, boo ca boolee sañseel sa xol. Seeñu bi itam baax na ndax xéewalug Yàlla la. Seeti bi itam baax na ndax nemmi konte, tazaawaru taxaabu, bu ngeen di seetente dina tax cofeel gi am seen diggante gën yokk. Waaye seetlu bi baaxul de. Seetlu ak sotti, muy xool defu nit ki nettali ko, baaxul. Li gën mooy seetlu bi nañ ko soppali ak seetu, sotti bi nañ ko soppali, nañ ko remplacer ak soppi. Maanaam seetlu bi nañ ko remplacer ak seetu, sotti bi ñu remplacer ko ak soppi. Muy lan? Nañu jël seetu, def introspection, xool suñuy défaut, soppi ko, muy jéem koo faj, jéem koo saafara, jéem koo dindi. Loola daal yaakaar naa moo gën. Waaw, waaye ñun nag léeg-léeg sax nga gis ñu naan baal ma àq, waaye dañuy fi ñuy baaloo àq sax fa la ñuy toogee jëwaat fa, xas fa, yàq fa derus gor. Day mel ne kon tuddatul baal ma àq, tuddatul baal naa la àq, waaye day mel ni mi ngi tudd bàyyee ma àq, ma bàyyee la àq. Ñun tabaski loolu lañ ciy def. Waaw, da ngay gis ku àgg ci nit, doomu bàjjanam wala njëkkeem wala goroom wala dëkkandoom wala xaritam wala tantaam wala maamam, ne ko baal ma àq, mu ne ko baal naa la àq. Waaye bala ñoo jóg ci jotaay ba mën nañ faa jëw wala ñu rambaaj fa wala ñu xas fa as gor wala ñu yàq fa der. Kon doonatul baal ma àq, doonatul baal naa la àq, waaye bàyyee ma àq, ma bàyyee la àq. Ndax ku ne jëw nga fa, ku ne xas nga fa, kenn ku ne bàyyi la sa morom bàkkaar. Yàlla na Yàlla nangul ñu, defal ñu jaamu ak xéewal ak sutura, nangul ñu suñ jaamu, may ñu ñu fekke ko ay déwéni déwéni déwén. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñëw leen bu baax abonné ci seen chaîne bopp bi di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan, di aimer, di commenter. Loola kat dinañu gën a yokku. Ñi ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaam. Bul boroom këram nag ci kaw ak mooy Yàlla. Loolu itam lu jar a préciser la. Bu dee nag tabaarakallahu, rendi gi ñu rendi hëdaaya yi ak rendi gi ñu rendi adaaxi yi, kooku itam da ngay jàpp ne booy rendi li ngay rendi, muy xar wala nag wala gëléem wala bëy, jàppal ne ni ngay jële paaka bi di dagg baatu li ngay rendi, noonu ngay daggee jikko yi nga xam ne ay obstacle lañ, maanaam jikko yu baaxul yi, obstacle yi yu mel ni ki rëy wala iñaan wala nay wala bokkaale wala tabaarakallahu wax lu dul dëgg wala rambaaj. Jikko yooyu nga xam ne ay obstacle la, mën na dox diggante nit ki ak egg ca Yàlla tabaarakallahu.
Kon ndeke booy rendi xar ma rëy naag duuf naag.